Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon ba léegi rek, ñoo ngi fii ci li wër jumaa ji ci bis bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké ñëw na fii ci Ndakaaru ngir gane si mbokki taalibe yi. Muy nekk bis boo xam ne bisu mbégte la. Ñu ñëw nag di wër waañ yi, mboolem waañ yi. Xam nga ne ñi dañuy ne ci xéwal yi, ñi ne ci añ yi, ñi ne ci wàllum café, ñi ne ci wàllum ndox, ñi ne ci wàllum jinjeer, ñi ne ci wàllum was. Dara manqué wu fi ndox mi. Ñu taxaw fii nag ci ñi nga xam ne dañuy séddale lu demee ne café, lu demee ne was, lu demee ne ndox. Ñoo mooy talaatay Maam Cheikh Ibrahima Fall quoi, kuréel talaatay Maam Cheikh Ibrahima Fall ci jëwriñ Serigne Ridial. Serigne Ridial, ñu fas yéene la laaj ci liggéey bi ni nga xamante ni noonu ngeen koy doxalee, rawatina bis yi nga xam ne bis yu ci yoonu murid gi la. Mel ne kon yàgg ngeen a taxaw bis yu mel nii, rawatina lu jëm ci Serigne Touba.
Bismillah bismillah, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi tàmbalee suñu kàddu di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi te wér, di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbène Sa Fall mu gën fay yàgg te wér, moom sëñ Modou Mbène Fall, di ñaanal suñu wasila sëñ Cheikh Abdoulaye Moussa Fall, yaa sa borom yokk leen tas ci barkeem. Ñaan sëñ Moussa yàlla na fi yàgg lool te wér liggéey bi. Waaw jëru, ñu ngi lay siyaare baax, di la jox sa yéeguwaay ni ko Baye Fall yi waxee, di wax na rek li daaree talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall la, di daare joo xamante ne ni kër Baye Ndiaga Diop Baye Fall lañ koy amalee. Waaw, ndax liggéey bi liggéeyam la, ñu fi daje foofu lañ ko defee. Talaata jot dañuy daje foofu di jàng ay tuxfatu di ko addi Yàlla Cheikh Ibrahima Fall. Jëwriñ ji liggéey bi nag dafa ne muy Baye Moussa Diop, moom Baye Ndiaga Diop mooy jëwriñu liggéey, waaye daa am ci ay tànk yu mu ne tey maa ko fi teewal ak ci turu sëñ Fall ak sëñ Lamp ñi nga xam ne ñoo amal jotaay bi. Lii nag moom day nganu Ndakaaru, ndax lu toll ni Serigne Mountakha di sëñ Touba bu ñëwee Ndakaaru di gane si waa Ndakaaru, mboolem ku dëkk Ndakaaru tey war ngaa xam ne tey yoolu sëñ bi gane. Daanaka kër yëpp dañoo waroon mànkoo di toggi xéewal di bernde ak jaam ñi, ndax gan gi ñu am tey. Ndax ba Ndakaaru sosoo ba tey jàpp naa ne Cheikh Sidi Moussa Mbacké jaar na fi de, am na fi kër, waaye ngan goo xam ne ngan sëñ Touba la ñetti fan, man de ci li ma fekkee maa ngi ko door a gis. Te it mu doon loo xamante ne bi ñu ko déggee àll ñu def, àll ñu def, ñu jógee ko jógu àll boobu ba léegi nag ñoo ngi fi. Laataa muy tàmbali dañ fi ne di yeesal bërëb bi, di fàggu ay xéewal, ay café, ay ndox, di toggi xéewal, di jox jaam ñi. Waaw, fas yéene ko ànd ak moom rek nag ba ngan gi jeex, ba ñu yeewee ñu delluwaat ci liggéey bi. Tey ñaan mu yàgg fee teew, tey ñu yàgg koo tere. Di sant nag sëñ Mbàkke Fay bu baax, ndax sagal na murit yëpp, wax dëgg Yàlla sagal na murit yëpp. Tey ñaan Yàlla am ay Mbàkke Fay yu dul jeex, tey ñaan li sëriñ bi tàmbali te naal ko, Yàlla na ko àggale, te ñu yàgg koo ànd ak moom, barke Cheikh Moussa Fall. Di sant nag waa Lamp Fall TV bu baax, di sant leen sant bu baax jëwriñ, di leen jox seen yéeguwaay te di leen jox seen cër, di xam ne yéen ñu dimbali baax a baax a baax. Waaw.
Sëñ Ridial, di ziar baax nag ki nga tudd sëñ Moussa Diop, di sama xarit, di ku baax, di wax dëgg Yàlla nit ku oyof, ñuy déggante jamono bu nekk. Ñu ñëw teew fii ci kiyam, ci barabam. Ñu gis ne mobilisé bi, àndandoo gi, mbooloo mi, mu mel ne saa yu liggéey jotee dañuy ànd ak sawarte, ba yow mi leen woo sax yow yaa leen ci yow ñoom ñoo leen koy gën a bëgg.
Waaw, xam nga loolu dama ci jël misaal ne fi mu toll nii tey jii, tey bu ma taaloon sama téléphone daal di partager samay données mobile, mboolem ku ma jox sama code rek di nga mën a am connexion. Ñun ñëpp a maase connecté wu ci Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax bu ñu taalee données mobile bi rek ñëppay am connexion, ñëppay jóg. Waaw, loolu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ndax am na benn mbokk taal ma doon wax ne ma l'ensemble des ndongo fee la marabu, nee na ma ku reyoon Baye Fall yi maam Cheikh Ibrahima Fall jeex. Waaw, kon Baye Fall yi ñuy jëmi Cheikh Ibra. Waaw, moo tax bu Cheikh Ibra soxlaa rek dañuy jóg. Li tax ñu ñëw fii féete ginnaaw jumaa ji, ndax sëñ Touba day mas a ne ci kanam, maam Cheikh Ibrahima Fall topp ci ginnaaw. Te foo Serigne Touba sanc, Cheikh Ibrahima nga ca wet ga. Moo tax ñu ñëw sanc fii ñun Baye Fall yi, tuddee ko nag Xelkom. Fii mooy ginnaaw jumaa ji, waaye Xelkom lañ ko tuddee, ndax ne fi di fi sant sëriñ bi te di ko liggéeyal. Waaw, te xam ne Baye Fall moom li sëñ bi daan wax rek, sëñ Amdi Xadi nee na lu mu loo xamante ne ku jóg mën koo am, nee na boo des góor te bëgg lu baax da nga ko fay wàcc te xool li jafe nga jël ko, te xam ne heure boo amee li jafe am nga li gën. Daan na wax ne li fi nekk jógu fi, ñi fi nekkoon fi jóg, waaye ñun ñoo wàcc nañ ko daan wutee. Buñ ko wutee naka mag ñi daan wutee, am ko no raw na ko mag ñi daan amee. Di ko ñaanal mooy mu yàgg fi lool te wér, sëñ Amdi Xadi Moussa Fall.
Kon daal yéen a ngi fi ba
Ba ñu yeewi ñu. Waaw, ba gisatuñ dara, bañuñu ci ba nekk fi di balee kat fori mbuus ak di def lu ne, waaye ñoo ngi fi. Ndax sëñ bi du ñu gane si mukk ñi ñàkk ngor di dem suñu kër di ko bàyyi fii, xalaatuñ ko.
Lan ngeen di doxalee daayira bi ak ku ci bëgg a tàbbi fu mu jaar?
Waaw, daara ji moom am na groupe WhatsApp, am na daara jotaay moo xam te ne tàkkusaan bu jot dañuy daje fële ca parcelle unité 7 kër Baye Ndiaga Diop Baye Fall, fa la ñu amalee daayira bi. Tàkkusaan bi la ñuy tàmbale, waaye toog fatu képp lañ fay jàng.
Tuxfatu la ñuy jàng ba timis jot, lu ñu toll lu ñu takk ci lim teg ko ci loxoy sëñ Moussa Diop moom Baye Ndiaga Diop, mu teg ko ci loxoy Baye Ndiaga Diop, Baye Ndiaga Diop tegal ñu ci loxoy maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, noonu daal lañ fas yéene àndee. Ñu ngi ko tàmbalee nag ci mbaaru sëñ Moussa fa lañ daan toog di fa durus lu tàmbale ci sëñ Fallou ak Lamp Fall ak soxna yi ñoom Abi Fall, ñoom Abi Seye ak ñoom ñëpp ak soxna yëpp fa lañ daan nekk ba yàgg ñu yëg ko, yëg ne fii Baye Fall yaa ngi fi te talaata yi lañ ëpp luñ fay daje te ñu koy yëkkati. Noonu lañ ko yëkkatee taxawal talaata yi maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax dëgg yàlla biñ ko njëkkee def foofu, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall moom sëñ maam Cheikh Fall moom sëñ Abdoulaye Moussa Fall moom Cheikh Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo fa njëkk a teew nangu ñu liggéey bi, ñu xam ne kon ñoo ngi ci yoon. Waaw, moo tax nag boobaak léegi daal dëgg yàlla demee wuñ ci demi mesure, mesure lañ ci demee. Waaw, comme ni armée di wax rek, exécuter les ordres sans demander le pourquoi, foofee lañ ne. Waaw, barke maam Cheikh Ibra,
jërëjëf. Di ci siyaar baax te di ci ñaanal baax nag suñu Baay Njaga. Liggéey bi yëpp liggéeyam la, ndax jotaay yi ngeen doon jotaayoo ak moom moo tax tey ngeen bëgg maam Cheikh Ibra, moo tax tey ngeen jéem a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu ngi leen di woo ci liggéey bi ci talaatee maam Cheikh Ibra Fall ji, mbokki taalib yi nga xam ñoo ñu topp ci réew mi ak ci bitim réew. Jërë ngeen jëf.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.